ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وخير خديمه وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara ci weeru mag wi, weeru tedd wi. Nuyoo ba gën a matale, di sof suñu nuyoo rek ci nuyoob Sëñ Mbakke Fall, di ñaanal Cheikh Muntaxa suñ boroom guddal faram te wéral cëram, moo njabootoog Cheikhul Xadim gi. Di ñaanal sëñ Cheikh Jëmb Fall suñ boroom guddal fanam te wéral ko ak mbooleem njabootu Cheikh Fall gépp. Di jël nuyoo boobu ak ñaaneen di ko teg ci loxoy sëñ Abdou Aziz mi nga xam ne mooy kilifa ak jataay bi, moo sëriñ Mbakke Fall ak ki nga xam ne mooy sëñ Moustapha ak mbooleem kilifa yi nga xam ne toog, muy sëriñ May Ndiaye sëtu sëñ Darou Xasan Ndiaye ak sëriñ Mbay Ñang ak sëñ Aliou Badara mi nga xam ne mi ngi sa wet. Ñoom ñëpp ñoo ngi leen nuyu te di leen ziyaara. Waaye di nuyoo baax sunu waajur wu jigéen wi nga xam ne mi ngi fi, muy soxna Daaro Ndiaye, ñoo ngi koy nuyu baax moom it, di ko ñaanal suñu borom mu yàggal ko fi te wéral ko ba li mu yéenee ci lislaam suñu borom defal ko ko. Gannaaw loolu xam naa dañuy tënk rek ndax waxtu wi xaw nañoo jat ba am na mbokk mbëggoon ubbi sax ci sikar, waaye xam naa incha allah ci deuxième conférence bi dana ñëw ngir mu gën a yaatu, ndax lépp dañ ko def ay xaaj. Di wax na nag waxtaan wi nañ ko bàyyi xel ci bis bi nga xam ne muy jëmm ji ñu fi dajale, muy Cheikhul Khadim mi nga xam ne moo ñu fi dajale, waaye ñu jaare ko ci buntu maam Cheikh Ibra Fall. Loolu la ma ciy wax rek mooy la suñu borom waxoon ca jullit yi bi mu leen yónnee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di wax ne yónni naa leen ab yonente boo xam ne mi ngi jóge ci yéen, ma jox ko téere bi nga xam ne mooy alxuraan karim, mu koy jàng, di leen xamal ndigal yi ak tere yi, waaye mu leen def taskiya, di leen sellal, di leen tarbiya, di leen xamal téere bi ak xikma yoo xam ne da ngeen xam ne ngi ñeen suñu borom. Ndaxte nee na kat lu jiitu loolu da ngeen a réeroon. Laqad manna allahu ala almuminina is ba'asa fihim rasula min anfusihim yatlu alayhi ayati wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitab wal xikma wa in kaanu min qabli la fi dalalin mubin. Loolu yi laay wax ne moo dikk ci Cheikhul Khadim suñ diggante ak moom. Cheikhul Khadim suñ borom da koy yónni ci ñun, mu doon koo xam ne dafa bokk ci ñun, di sénégalais, waaye mu ñëw di ñu xamal téereb yàlla boobu, waaye yemu ca, daf ñuy tarbiya di setal suñu xol ba ñu xam suñu borom ba ma nekk moom, di ñu xamal ay xikma, te bu du woon mooma ñu ñëpp dañuy réer. Ndax wax na ne su ma demoon ci géej gi wolof nasaraanu billaahi kon ñëpp dem niiraanu. Kon kooku nag war nañoo xam mooy kan. Moo tax Cheikh Sidi Baba mi nga xam ne da ko xam, dafa xam ne Cheikhu Ahmadu ni'matal awlaha hada xalaay kullaha mawlaha. Cheikhul Xadim xéwal la goo xam ne mi ngi jóge suñ borom mu xéwale ko mbindeef yi. Kon kooku nee na xéwal la goo xam ne suñ borom moo ko indi rek ngir mu jagle ko jaam yi ni mu jagaloon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu dellu waxaa ne innama cheikhu ni'matun an'ama Allah biha ayatun min ayati. Xéwal la goo xam ne gu suñ borom xéwal la, waaye nag dafa bokk ci kiimaane suñ borom moom Cheikhul Khadim. Loolu la Cheikh Sidi Baba loolu la wax. Ki nga xam ne mooy Ahmadu Bunyaan min al Hasan daa wax na Cheikhul Khadim dafa dikk ñëw doon xéwal goo xam ne lépp loo xam ne waaye sakku na ko ci moom mu jox la ko, luy sa yitte mu jox la ko ba nga mat sëkk. Cheikhu huwa cheikhu alladi In jitahu a'tal murada wa tammam li mulaaw. Kon kooku xam na kan mooy Cheikhul Khadim. Muhammad ibn Mustafa al Hasani daal di wax na Cheikhul Khadim mooy bàyyi yitteem jirim yi. Cheikhul Khadim ku tedd la, Cheikhul Karim ku Cheikhul Khadim ku màgg la, Cheikhul Khadim ku tabe la, Cheikhul Khadim ku ñeewante mbindeef yi la, waaye Cheikhul Khadim kuy saafara jàngoro xol yi la ak yu yaram yi. Huwa Cheikhul Khadim abul yatama karimun majidun barrun shafii bi riqi cheikh yusfa kullu daa'in tadammahu mafasiru wa xuruq. Kon kooku xam la ne kan mooy Cheikhul Khadim. Waaye ñu diglu nag Cheikhul Khadim li wax moom: xaabat maqaamiya an siwal baaxil karim wa innani abdul Khadim laa yarim. Nee na man Cheikhul Khadim sama maqaama, sama daraja fadd na ku dul suñu borom mi nga xam ne moom sàkk moom. Ma nekk nag doon liggéey ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon kooku def na déclaration xam le mooy kan. Kon la ko ñee wax ak li mu wax kon kenn xamu ko. Kooku nag mooy xawsu bi nga xam ne moo ñëw di ñu gindi. Jëmm ji nga xam ne moo ñu fa dajale mooy Cheikhul Khadim di Babul Murid, mooy jëmm ji nga xam ne tey jii ñun ñëpp amee lañ ko njukkal ndax moo ñu wan li tax ñu mën a jariñ Cheikhul Khadim. Sëñ Abdoulaye borom dër bi dafa wax ne Cheikhul nee na maam Cheikh Ibra Fall bi muy jaayante Serigne Touba, nee na ca asal la woon, nee na ñeenti nit ñoo ko fekkee, ñeenti nit. Sëñ Abdoulaye borom dër bi moom Cheikhul Khadim mooy nettali. Booba dafa nekk ci Kaolack, Yàlla dogal am ay taalibe yu sikar, mu dégg leen, daa leen woo, daan na yéen de xanaa ci waa kër Cheikh Ibra ngeen. Ñu ne ko waaw, ñun de ak njabootam. Mu ne kaay leen ma wax leen loo xam ne kenn xamu ko te man fekke naa jataay boobee. Daal di wax jataay boobu ñeenti nit ñoo ko fekkee. Jataay bi nga xam ne moom laa leen bëgg a nettali, nee na ñeent ko fekkee. Daal di wax ne maam Cheikh Ibrahima Fall ba muy jaayante ca ësal bi nga xam ne dara amagut, nee na booba tout tànk la Cheikhul Khadim uuf ma, sëñ Daam Abdourahman di gone gu ndaw, nee na toog nee maam Cheikh Ibrahima Fall ñëw jaayante ak Cheikhul Khadim. Nee na ma fekk ko, nee na ñaari góor yàlla ñoo ko fekk, mooy Cheikh Ahmad Tidiane ak Cheikh Abdou Khadir Jilani. Nee na ñaari ñi ñoo fekkante keroog bi maam Cheikh Ibrahima Fall di jaayante ak Serigne Touba ci asal. Nee na ko mas a jaayante nag ci góor yàlla yi, nee na dañ lay tàngal ab kaas jox la nga naan. Waaye nee na keroog bi nga xamee ne maam Cheikh Ibra Fall jaayante na, nee na Cheikhul Khadim da ko yóbbu ca déggu leer ya, na ko demal, du ma la tàngal, demal nga dëtam ca. Maam Cheikh Ibra Fall dafa dem ca géejug leer ya dëtam ko ba nga xam ne ba mu génnee kenn xamulum Cheikh Ibra Fall mooy kan. Nee na bi ma génnee sama njañ yi nga xam ne moom moo doon sëpp ci ndox mi, bi ma gësamee sama njañ yi, ndox moomu fu mu dal mooy daare alxuraan yi ngeen gis ci àdduna, fu mu nekk rek nee na maa fa samp sama njañ. Loolu keroog ndox moomee ca asal moo waral daare alxuraan yi. Kon kooku kenn xamul mbiram. Lii sëñ Abdoulaye moo ko nettali, mu doon loo xam ne lu wér la. Kon jëmm ji war nañoo xam ne fa mu ànd ak Cheikhul Khadim du fii. Moo tax Cheikhul Cheikh Ahmad Bachir bi mu koy nettali di wax ne nee na Cheikh Rafal mooy gawar bi dàq war yéene an niyatu, te niya innamal a'malu bi niya. Waaye nee na mooy ki gawar bi dàq yor gawar, ki gën a yéeme mooy Cheikh Rafal. Daal di wax ne Cheikh Rafal bi nga xamee ne jaayante naag boromam, moom mooy nettali, moom Cheikh Rafal dafa wax ne génnuma sama kër lu dul ne damay sàkku sëriñ boo xam ne daf may yeggale sama borom. Lii moo ma tax a jóg. Su ma fekk woon sëriñ boobu nag ci jamono, waaye ma fekk bàmmeelam, danaa ko liggéeyal ba am li nga xam ne moo di ngërëmam. Loolu la wax. Daal di wax ne lii moo ma tax a jóg, bëgg sëriñ boo xam ne ma yeggal suñu borom. Waaye nañ xool Cheikhul Khadim ci xaal bi mu ko tontu moom it. Dafa wax ne ko man day su fekkoon ne ñëw naa ci àdduna, fekkuma benn asar boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi na ko fi, du hadis du dara, waaye biddiw yi nga xam ne moom lay gis nii ak asamaan si daana ko tiim. Man Cheikhul Khadim sama pas-pas ak sama yéene ak sama mbëggeel dana ma doy sëkk ma liggéeyal ko ba am ngërëm Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kon kii.
Wane na ni ñuy toppee sëriñ. Kon loolu moo di jaayante. Jaayante googu nag bis bii saa su ñëwee war nañuy fàttaliku ci bis bi loolu mooy lan. Te loolu Seexul Xadiim wala maam Cheikh Fall moo ko nettali boppam, ndax dafa wax ne Yàlla moo ko xamal ngir mu jëbalu Seexul Xadiim. Kon kuy dem ba Yàlla wax ak yow, kon kooku amoon na martaba, amoon na daraja. Ndax moo wax ne mas nay xibaar ak jébbuloom bay wax ne Yàlla mi ka moom moo ko na Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Kon kooku doon na wax ak suñu borom subhaanahu wa taala, waaye tegtal ko yoon wa ab murid di aw ba raw pexam marit ba am ngërëm bari murid te dooti ree di mex-mexi. Mu daal di dem Tayba Ndaxaar ngir dégg fa Bamba di ko xaar. Seen na sëriñ Tayba Ndaxaar ci njàng lay xamee pexe. Noonu la ko toppee ba ca xisa ba nga xam ne noonu la ko toppee ba dema dem ba àgg ci Mbàkke Kajoor jébbalu ci ñaareelu njébbal gi nga xam ne ci àdduna la ko defee, bokkut ak gi ma la waxoon. Kon kooku bisam bu ñëwee ñun ñëpp war nañoo feesal sunu pas-pas, yeesalaat ko ci sëriñ bi. Sëtam bu mbaax bi sëñ Mbàkke Fall mi nga xam ne moo fi jóge léegi, ba mu koy wax is qaala rabbuka aslim xumta murtaxilan ilal qadimi bila kibri wala nazar. Loolu la ko doon wax na ko yow suñ borom moom la jógal sa Ibra Fall, joxe sa bopp Seexul Xadim, nee na nga jóg laxas dem seeti Seexul Xadim, waaye nag bila kibri wala nasar. Li tax loolu mooy Cheikh Ibra Fall xam ngeen ne buur la woon. Cheikh Ibra Fall xamoon ngeen ne fi mu bokk ci njare niti diine lañu woon, niti Alxuraan lañu woon, niti jaamukatu Yàlla woon. Kon amoon na pouvoir, amoon na daraja. Waaye li tax sëñ Mbàkke Fall wax na ko bilaa kibri mooy bu amoon rëy kon du dem Seexul Xadim, ndax day wax ne man buur laa wala wax ne man njare laa bokk, waaye da ko bàyyi dem jébal boppam. Moo tax ba nga koy topp ca waaye ma nga naan ko bàyyaxtuhu aabidan bil hubbi wal amal al muqtadi bika lan yulaam fi saxara wa fayta bil xaqdi mit wa an lahu alaman mulaazaman sidqi fi sirri wa fil alan. Sëtam bi teeg fii moo koy wax di ko wax way yu neex di ko tagg, nee na ko jaayante nga yow ak sa sëriñ, waaye nag ngir jaamu ci Yàlla, maanaam jaayante gi mu jaayante Seexul Xadim da cay jublu jaamu Yàlla, waaye ànd ak bil hubbi ak cofeel wala amal ak di ko liggéeyal. Jaayante gi doyut, waaye nee na ko jaayante gi moom li mu jublu mooy liggéeyal Yàlla ci Seexul Xadim, waaye nag ànd ak cofeel goo xam ne ci xol la nekk jëm ci Seexul Xadim di ko liggéeyal. Nee na ko yow képp koo xam ne roy na la yow Cheikh Ibra Fall, yoon wi nga jaar deesu la sóob ci sawara boo liggéey. Daan na ko nag matal nga sëkk jaayante gi nga jaayanteeg sa sëriñ boobu, waaye nag mit waaxan ci coobarewu, du jaayante boo xam ne da koo ñàkk pexe wala déedéet, waaye ci cofeel ci coobarewu la ko def gu wér nag, ci ànd ak xam nag nekkul la koy tajax tajax xilman nag, waaye ànd ak dëgg gu sax nag ci lu nëbb ak ci feeñ. Maam Cheikh Ibra Fall mosta tricher ci dëgg ci la ma sa nekk, mosta tricher. Kon ñun war nañoo jàngat Cheikh Ibra Fall bisam bi su ñëwee jëmm ji ni mu jaayante woon ñu jaayante woon noonu. Kon lenn rek mooy tax nit ki jariñ ci sëriñ mooy almahabba, cofeel. Nit ki lu mu bëggut du ci jariñu. Li tax mu jariñu Seexul Xadiim mooy bëggeel gi moo ko may loolu. Te moom jaayante googu ak bëggeel googu dem nañ ba ñu ànd la Sëriñ Tuubaa di ko roy ca loolu. Sëriñ Modou Diop Paxa wax na ko ila abil muridina wa xaidihim, ki nga xam ne mooy bàyyi murid yi te di leen wommet jëmale ci sëriñ bi. Daan na ko ñun ñëpp nag ñi ngi ànd yow, ñu ngi sa gannaaw. Kon kooku xamoon na kan mooy Cheikh Ibra Fall. Kon jëmm la joo xam ne mooy Cheikh Ibra Fall, ñun ñëpp war nañ koo xam te di ko roy ngir ñu mën a jariñu. Moo tax Cheikh Al Bachir ba muy nettali nee na man day Cheikh Ibra Fall daf maa yéem, ndax dama ko gis mooy jëmm joo xam ne mës ta gis boppam. Moom maam Cheikh Ibra Fall dayo bi mu am ak ngërëm li am, nee na mës ta gis boppam ci ay jëfam. Nee na sant nañ Yàlla bi nga xamee ne andil nañu kem su mel ne Cheikh Ibra Fall mii, ñuy topp ay jeexitam wala ñu topp jeexitam ba mën a xam kii Seexul Xadim ba mën a jariñ ci moom. Nee na ñëpp war nañ koo sant ci loolu yi. Daan na Cheikh Ibra Fall mësta dañ ci jaayante goo nga xam ne da koo jaayante ak Seexul Xadim, jaayante goo xam ne ay at la nag yoo xam ne daf koy liggéeyal ci dajale topp ndigalam bàyyi tereem. Waaye nag yemu ca muy tarbiya ay junni nit, junni murit. Nee na maam Cheikh Ibra Fall mi ngi koy tarbiya di leen yéege jëm ci suñu borom.
Nee na ñu baree bare ci waa Jolof ak ay kàccoor yoo xamante ne bii ak waa Bawal ak Siin, nee na ñoom ñëpp ñëw nañ ci coobe rek maam Cheikh Ibra Fall ak ci mën a defareem, ñëpp topp ko. Mu daal dafa subhaana man yaxti ma yasha liman yasha. Kon Cheikh Ibra Fall jëmm la joo xam ne ñun ñëpp war nañ koo xam te di ko roy, waaye bañ a wax rek est-ce que Cheikhul Khadim, waaye nañ xool ay tànkam ñu koy roy. Moom nag bi ma waxee dafa wax ne dama fekk nit ñi di jaamu Yàlla, waaye man Cheikh Ibra Fall maay ki xam ne maa liggéeyal Yàlla, maa ko njëkk a def, man maa njëkk a liggéeyal Yàlla. Kon xam na ne ndekete kon cër bi gën a rëy mooy nga liggéeyal Yàlla moo gën a gaaw ci am ngërëmal Yàlla. Kon liggéeyal Yàlla ci la amee Yàlla, ci la amee Serigne Touba, ci la amee mbooleem jullit yi ak taalibe yi ba ñëpp sopp ko tey jii. Kon li ñuy jàngee foofu mooy ñun ñëpp nañu lan, nañuy liggéeyal Yàlla ci mbindeef yi, di ko royee kii nga xam ne mooy maam Cheikh Ibra Fall. Mooy jël suñ alal, jël suñ bakkan, jël sunu njaboot jox ko ki nga xam ne mooy Cheikhul Khadim, ndax loolu kat mooy lañuy jëriñ, moom loolu yi la maam Cheikh Ibra Fall jàngale woon. Te buñ xoolee kii nga xam ne mooy yonent bi, ñi ko toppoon loolu rek lañ gan lañ mën a ñëpp, ndax ñoom li nga xam ne moom lañ. Kon nañ xam ne jaayante du lu ndaw, mooy sa bakkan la ak sa alal. Ndax bu ñu xoolee Aboubacar mii ni nga xam ne noonu la amee ngërëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy bakkanam ak alal la joxe woon. Ba yonent bi wax na day jenn alal jëriñu ma ni ma alali Aboubacar jëriñee amut. Kon nga dégg fan kon ndekete xitma mooy li nga xam ne mooy maye ngërëmal Yàlla. Ba tax na Aboubacar mii lim amee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy xitma moo ko may loolu, mooy alalam ak bakkanam. Ba yonent bi seedal ko maa nafaani maalun ahadun xattu maa nafaani maalu Aboubacar. Kon loolu seedale ci moom. Kii nga xam ne mooy Omar, moom it li ko may ngërëm mooy alalam ak bakkanam moo ko may loolo. Ba tax na Serigne Touba way ko way yu rëy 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 yu baree baree bari. Ñoom ñëpp nag Alxuraan tagg na leen, innahum kaanu yusaari'uuna fi xayra wa yad'uuna raxaban wa rahaban wa kaanu lana xaashi'ina. Kon lii mooy li nga xam ne mooy maye ngërëm. Moo tax Omar ba ko Cheikhul Khadim di tagg ca Ra'iya, wa huwa al-mutimmu zawil islaami yawma hada mi man bihi kaana lislaamu idhaaru. Moom day ñëw na fekk julli di 39, moom mu ñëw 40 leen. Waaye ci lan nag? Ci xitma rek ci la amee li nga xam ne mooy ngërëmal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon li ma bëgg wax foofu rek mooy ñoom ñëpp xitma ci lañ amee ngërëm. Boo xoolee ama Ibnu Affan ay Usmaanu sayyiduna fa xaaloo fiihi bi tafdili isaaru, moom it li ko may rek mooy jaayante xitma moo ko may ngërëm loolu. Ba yonent bi wax ne baata nabiyu ila fajri yarumu lahu rida min Allahi zi tafdilil kubaaru. La ko may loolu mooy jël alalam, jël taam lépp joxe ko, moo ko may tey jii ngërëm li mu am tey jii. Kon loolu nag moo waral jëmm ji nga xam ne mooy Mame Baya mi nga xam ne tey moo ñu tax a toog fii di waxtaan lenn ci ay jaajaaram. Mame Baya lenn la ci deferu Serigne Touba ci Maam Cheikh Ibra Fall, lenn la ci deferu Maam Cheikh Ibra Fall.
Yaa tax ma Maam Ahmadou Ndiaye.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Matar. Kon liñ bëgg wax foofu rek mooy sëñ Baye lañ bëgg a waxtaanee. Sëñ Baye moomu nag dafa roy ki nga xam ne mooy Maam Cheikh Ibra Fall, ndax Maam Cheikh Ibra Fall mahaba boobu nga xam ne moom la amoon ci Cheikhul Khadim, tënk naa ko ci lu gàtt, waaye nañ xool Maam Cheikh Ibra Fall bi nga xamee ne def na lu bara lan la ko maam loolu la ko Cheikhul Khadim seedeel. Sëñ Mbàkke Bousso dafa mas a fekk Serigne Touba mu toog teg ñaari loxoom ci boppam di wax naan Ibra Fall day gërëm naa ko, Ibra Fall day gërëm naa ko. Serigne Mbàkke Bousso laaj ko na ko lum la defal lu ñu la defalut. Mu ne ko Mbàkke Bousso, Cheikh Ibra Fall day damaa teg fa ma sama borom teg, damaa teg fa sama borom teg. Kon loolu moo ko may li nga xam ne loolu may. Serigne Abdou Karim Touré Moom it fekk na sëriñ bi wax di wax ak moom waxtaan wu yàgg, te lu wax du ca dellu ci lépp ci maam Serigne Fall. Ba mu yàgg mu jël baaraam ba teg ko ci bët ba, na ko Abdou Karim, lépp loo mën di dégg gis Cheikh Ibra Fall raw na. Daal di jël baaraam ba teg ko ca noppam sëñ Abdou Karim, na ko Abdou Karim, lépp loo mën di dégg day Cheikh Ibra Fall raw na. Kon loolu junj la boo xam ne la ko may mu ñëpp war nañu ko xam. Waaye lii ñaari sedd la, beneen bi ci des ci sëñ Amsatu Jaxate la. Moom it mas naa fekk sëriñ Tuubaa muy wax naan cey Ibra Fall. Sëriñ Amsu daal koy wax ne ko sëriñ Tuubaa daan ko ba am sa du ngeen dingat Cheikh Ibra Fall. Mu ne ko déedéet. Mu ne ko da ngeen xam ne képp koo xam ne yaa ngi dingat Cheikh Ibra Fall bu ëllëgee sawara mooy sa cër. Kon kooku xame na li nga xam ne mooy Cheikhul Khadim mooy kan. Maam Cheikh Ibra Fall Sëriñ Tuubaa xam la koy dina, ndax nee na képp ku dingat Cheikh Ibra Fall wala nga wedd ngiram mi mu nekk boo ëllëgee sawara mooy sa cër. Kon yàlla ca musal ci dingat Cheikh Ibra Fall. Kon nag jëmm ji nga xam ne bi mu amee ngërëm ci Sëriñ Tuubaa nag war a defar ay góor yàlla yu baree baree bari. Góor yàlla yooyu li tax ñu jël sëñ Maam Baya dafa bokk ci góor yàlla yi nga xam ne ñoo njëkk a topp Cheikh Ibra Fall liggéeyal ko ba Cheikh Ibra Fall gërëm ko. Kon kooku dana laaj ñu waxtaan ci moom dara ngir ñu xam jëmm ji mooy kan. Ndax Cheikh Ibra Fall am na ngërëmul Cheikhul Khadim ba seede na ko ci sëñ Mbakke, waaye seede na ko sëñ Mbakke Bousso, waaye sëñ Abdou Karim ak sëñ Amsatu Jaxate. Léegi nañ xool kii nag nga xam ne mooy sëriñ Baya. Sëriñ Baya moom mi ngi tudd Mouhamadou Fali. Mouhamadou Fali ñu koy wooyee Maam Baya. Waajuram wu góor nag mi ngi tudd Mouhamadou Ndiaye. Waajuram wu jigéen mi ngi tudd Fali Cissé. Ñaari waajuram yi di ñoo xam ne nit lislaam la ñoon, ñoo am diine la ñoon, ñoo xam ne borom yi ngor la ñoon, sell lool, yiwe lool, di jaamu ko te yàlla yu sell nag. Surtout soxna Seck mooy soxna Faali, di ko baax, du ko toppan borom këram, nga xam ne royukaay la woon ci jigéen ñi moom soxna si. Ñoom nag ña nga cosaanoo ca njaka, foofee lañ cosaanoo. Lan moo andi Baya? Baya li ko andi mooy sëñ Baya dafa masa nawetaani dem bay ci benn dëkk bu ñuy wax Baya. Bi yàlla defee mu dem bayi fa, yàlla def nawet ba antuwut, amul dara. Moom sëñ Baya mu dellusiwaat. Bi mu dellusiwaatee nag léegi nit ñi di ko reetaan naan ko Baya noo def ak sa nawet ba? Mu cay mer naan nangamu Baya, bëgguta déggate Baya. Bi nga xamee ne loolu wax ji bari nag, maam Cheikh Ibra Fall dégg ko muy wax loolu, mu ne ko xeexee Baya Mouhamadou Fali nangul. Bu ñu la waxee Baya nangul, ndax ba nga demagul Baya kenn woowul Baya, kon nag del nangu Baya ji. Loolu moo tax nag kenn woowutu ko Mouhamadou Fali, ndax ndigalu maam Cheikh Ibra Fall ñu koy wooyee Baya Njaay. Kon loolu mooy sababu Baya Njaay. Moom maam Baya mii nag bi mu waree dal jàng, waajur da koo yóbbu mu jàng alxuraan, waaye mu doon ku teel a mokkal alxuraan nag. Jàng alxuraan mokkal ko lool ba di ko bind. Yàlla def nag muy jàng ba pare di wax naan sama day bi rafet na lool, alxuraan ji neex na lool, waaye day su ma sama borom dimbaliwut wane la maag sëriñ bu ñuy wax Cheikh Omar Fouti Tall, su ma dee dinaa dem sawara, su ma dee dina am sawara. Kon nag yàlla ma yàlla ma gindi ba ma am sëriñ boo xam ne day mel ne Cheikh Omar Fouti Tall. Loolu la da wax di ko ñaan yàlla. Nga xam ne kon maam Baye di wax ne su fekkee awma sëriñ boo xam ne damay eggal suñu borom, danaa dem sawara suma faatoo. Ndax kat wala budda liman yattabu llahu shaxsan yaxtadi bihi, munta ñàkk ku bëgg a dem suñu borom am sëriñ boo xam ne da nga koy roy. Comme ni nga xam ne noonu la suñu borom waxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, summa awxayna ilayka an ittabi' millata ibrahim hanifa wa ma kaana mina mushrikin. Yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam, demal nga topp kii nga xam ne mooy yonent yàlla Ibrahim, moom day ku sell la woon ak njulitam, nekkul nga koy bokkaal yàlla. Kon nag digal naa la nga dem roy ko topp ko. Waaye bi mu waxee la ba daf daanaka ulaayka allazi hadallah fa bi hudahum iqtade. Kon munta ñàkk mu ne ko ñooy ne mooy ñi nga xam ne yàlla jubal na leen te seen jub googu ku leen topp rek dee ca roy da nga cee ngay jube.
Bi Yàlla waxee yonte bi ne ko dama wutub sëriñ, roy ko, topp ko, mu wax saaba yi ne leen topp leen ki nga xam ne mooy yonte bi sallallahu alayhi wasallam. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kaana yarju llaha wal yawmal axir. Képp koo xam ne day nekk nga di gëm yonte bi sallallahu alayhi wasallam, na nekk sab royukaay bu rafet. Wala mu ne yonte bi Yàlla bi day nekk na seen royukaay bu rafet, yéen ñi nga xam ne da ngeen a yaakaar Yàlla ak bis penc. Kon dem leen ngeen roy yonte bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax Cheikhul Khadim bi nga xamee ne ñi ko toppoon daan na leen sonal, dala xam ne yéen seen bàyyi ci diine mooy saaba yi. Moo tax mu koy wax naan wasful muridi tarkul irada li wasi man yafalu ma arada. Melow taalibe bi jëm suñu borom mooy bàyyi ak bëggam lépp jublu suñu borom subhanahu wa taala. Moo tax maam bàyyee nag xam loolu, daal di jóg nag di wut ab sëriñ. Bi nga xamee ne dem na nag di wut ab sëriñ, dafa tàmbalee di wër ab sëriñ nag ngir mu mën a am ku ko yeggale ci Yàlla. Man talabal wusul lil jalil fal yaxtasim bi sunnati rasul bi ay yulaazim mutian la yamil fi zahir wa batin an sabil yaquduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbi bi tarki aada. Munta ñàkk nga wut ab sëriñ boo xam ne dalay topp di la teg ci yoon woo xam ne yoonu Yàlla la. Moom nag bi mu jógee jaar na ci sëriñ Ibra Sarr Njaañ, moom maam Baya. Ba mu demee ci moom, mu xam ne du sëriñ bi mu wut, mu doog a ñëw ci ki nga xam ne mooy maam Cheikh Ibra Fall. Keroog bi mu ñëwee ci maam Cheikh Ibra Fall, moom wax na ne mooy ñaareelu taalibe wala benn wala ñett, weesul foofu. Ndax wax nañ ne booba maam Cheikh Ibra Fall daawul jëloo lu ëpp àndaar, daawul jëloo lu ëpp àndaar. Nga xam ne ba bëriwuñ. Sëñ Baye nag nekk ak ñoom, ñëw na dann Cheikh Ibra Fall. Bi nga xamee ne topp na Cheikh Ibra Fall nag, gëm ko, booliwu ko dara. Cheikh Ibra Fall di ko tarbiya, di ko tasfiya. Maam Baye gëm ko gëm goo xam ne topp ko guddeeg bëccëg, amul jenn yitte lu dul ngërëmal Cheikh Ibra Fall. Ba nga xam ne benn bis Cheikh Ibra Fall digal ko muy sàkket ànd ak taalibe yi. Bi ñu sàkkatee sàkket bu rafet lool, maam Cheikh Ibra Fall daan na day eskay dem leen ci sama sang ba mu dolli leen, ndax li ngeen seen jëf ji ngeen def. Bi mu defee noonu, maam Baye mii dafa mbëkk riir daanub jël mbëkk sàkket wa, sàkket tasaaroo. Mu daan ne ko soxlawuñu yëfi sëñ Bamba, sa yëf lañ soxla, ndax yow lañu sëñ Bamba booleel. Mu ne ko xeexee Baya, na nga xam ne day yàpp yëpp bu ñu mel ne res, gobar du ci amu yoon, gobar du ci amu yoon. Daan na ko xëkk sax lii laa bëggoon ci yow, mooy bis naka tey xam naa ne am nga ngërëmal Yàlla, ndax ab taalibe balaa am ngërëmal Yàlla day dem ba seey cib sëriñam. Maam Cheikh Ibra Fall gërëm ko, sant ko, nga xam ne sëñ Baya kër gi lépp luñ ci war a def moom mi moo ko doon def. Moom sëñ Baya di taxu maam Cheikh Ibra Fall, waaye am na it liggéey baatin boo xam ne da ko daan def ci biir kër gi. Mooy liggéey yu bari yoo xam ne ci wàllu baatin moom sëñ Baya bi moom la ko sëñ bi daan jag, ndax ay jagle ak leer yoo xam ne am na ko. Nga xam ne nit day ñëw ci maam Cheikh Ibra Fall, maam Cheikh Ibra Fall joxoñ ko sëñ Baya, na ko demal ci sëñ Baya mu dolli ko. Wax na ne it ci njaareem nit daana dem sëñ Tuubaa romb ko, sëñ Tuubaa ne ko jógal demal ca kële, joxoñ ko pour mu dolli ko. Nga xam ne Yàlla mayoon na ko ci ab dayo boo xam ne ci suñu borom, képp koo xam ne sëñ Baya xool na la rek wala mu wax rek sa aajo faju. Moom jëmm ji bi mu làqee ngërëmul maam Cheikh Ibra Fall nag, maam Cheikh Ibra Fall da koo yebal ci maam Seynabou Ndiaye. Ndax booba maam Seynabou Ndiaye Yàlla dogal na maam Cheikh Ibra Fall yóbbu na fa juróom benni góor Yàlla ngir ñu liggéeyal maam Seynabou Ndiaye. Ndax booba maam Cheikh Ibra Fall mi ngi Ndar, maam Seynabou Ndiaye nekk fii nga xam ne mooy Touba. Mu ne dama bëgg ku ma yor sama ndey ji. Yóbbu fa juróom benni góor Yàlla, waaye ku fa dem soxna si aal bi mu yoree doo fa mën a nekk. Mu yebal sëñ Baya na ko damaa bëgg nga dem nga yoral ma ko. Sëñ Baya bi mu ñëwee di commencé di tarbiyoo maam Seynabou Ndiaye. Maam Seynabou Ndiaye xaw a tàng, waaye bu guddee da koy fanaane bés ba asamaan set. Bu asamaan setee sëñ Baya jóg daal di yanu paan gi wuti fii nga xam ne mooy côté Ngaabu. Foofu lay dem rooti fa ndox andi, booba Touba amul ndox. Noonu la dëkk ak moom di rooti ba benn bis mu rooti yoor yoor ñëw. Bi mu ñëwee ci yoor yoor bi Fi mu ne gamm ñu wan ko benn ak dex ci fii nga xam ne mooy Kër Ñang. Maam Baya su demee rooti ba ñëw wala buy rooti jaar fa gas di mbindulu ngir bas ab teen. Bu gasee ba sonn dem rooti ñëw di ko def ba Yàlla def ndox ball fa, mooy ki njëkk a bas gas ab teen ci Tuubaa moom sëñ Baye mi. Nga xam ne foofu la mujj ci sayaan yooyu ci Kër Ñang, fii lay mujj di fa roota ji di indi maam Seyni mu Njaay. Bi muy tarbiya maam Seyni mu Njaay nag, tarbiya ko ba maam Seyni mu Njaay moom it gërëm ko ngërëm lu rëy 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 moom maam sëñ Baya. Keroog bi ko maam Seyni mu Njaay di ko gërëm da ko day Baya na ko day Yàlla gërëm na la, yonent bi gërëm na la, Sëriñ Tuubaa gërëm na la, maam Cheikh Rafal gërëm na man day maam Seydi Njaay gërëm naa la. Daan na ko day ngërëm yépp dajang ko, waaye dinaa la warlul ñett yow sëñ Baya. Ne ko dinaa la warlul soxna dan la yombe ni mu yombee ak boy. Daan na ko dinaa la warlul jaat gu ñu xëccoo ba ci sa bàmmeel. Daan na ko dinaa la warlul képp ku la liggéeyal ñetteet texe am ma xamam góor Yàlla àgg suñu borom. Lii maam Seydou Ndiaye moo ko garanti maam Baya. Ba tax na maam Baya ñett yooyu ko maam Seydou Ndiaye gërëmee waxoon yëpp am na ko. Keroog bi mu faatoo ci ndula fa lañ ko jëlee jaag bi di ko xëccoo di ko xëccoo ba indi ko Tuubaa Mbakke. Mbooloo moo xam ne ñëpp kenn ko ne maa ko yenu moom sëñ Baya. Keroog bi mu wàccee liggéey 50 soxna la bàyyi, 50 soxna moom la bàyyi keroog ndax la ko maam Seydou Ndiaye waxoon. Waaye mbooleem ñi ko toppoon képp koo xam ne liggéeyal ko am nga ngërëmal Yàlla. Ñoom ñëpp nag kenn ku nekk am nga ngërëmal Yàlla. Am na ko ñu wax sëñ Moussa Niang da ko toppoon, dem na ba am ngërëm nga xam ne jëmm jooju saa su yaram tàngee cib taal lay dem toog moom cib taal ndax yaramu tàng moom ñi ko toppoon. Ñi ko toppoon sëñ Moussa Niang. Am na ko ñu wax sëñ Aliou moom it moom da ko toppoon, dem na ba nga xam ne li ñëw ko da koy xam moom. Am na genn kilifa gu mag goo xam ne ci Tuubaa Mbakke keroog ba mu wàcc liggéey maam Baye dafa wax sëñ Aliou ne ko na nga moytu seef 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 seef. Mu ne ko looy lan? Mu ne ko kilifa gu mag la ca Tuubaa, du ma wax tur wi. Daana ko kilifa googu de keroog ba mu wàccee liggéey ñaari malaaka yi mbugal dañ na cëpp ci tànk yi ak ci bopp bi. Nee na keroog ba ñu ne cëpp Seex Sëriñ Tuubaa moo na cëpp dàq malaaka yi jël kooku yóbbu ko àjjana. Daana keroog la muy am mbooloo mbooloo ak la muy rëy rëy keroog bu dul Seexul Xadim sawara la jëm. Daana yéen kilifa yi na ngeen moytu lool nag. Moom sëñ Aliou mi doomam nee na ma da koy yónni, bi mu ko yónnee nee na fekk dafa bàyyi woon tox. Yàlla dogal nag bi ma yónnee ca boori Ndar bi ma dee bay ñëw mu sedd, ma dem na ca biram bi ba ne ko am nga póon, mu ne ko déedéet, mu ne ko am nga cigarette, mu ne ko waaw, mu ne ko jaay ma ñaari cigarette, ñaari Marlboro. Nee na mu jaay ko ko. Nee na maa ngi ca Ndar, sëñ Aliou nee na maa ngi fii ci Touba Mbacké. Nee na bi ma jëlee cigarette bi xëcc ko xëccaat ko emprunté nañuy dem, ma jël cigarette bi sànni ko. Nee na keroog bi ma ñëwee ba jox ko yónneen bi dafa wax ne ma xanaa aayu ma leen tox da ngay xanaa aayu ma leen tox, mu ne ko tuxuma de, mu ne ko yaa nangam ah kay maa ngi la seen ca garab ga nga toog dem ca bitig ba jënd ñaari cigarette Marlboro xëcc ko ñaari xëcc ñëw wala nga sànni ko daw ñëw. Nee na keroog laa bàyyi tux, xam na fu ma nekk mi may gis. Kon mbooleem ñu toppoon sëñ Baya ñoom ñëpp kenn ku ne am nga ngërëm ba loo wax mu am, loo xool mu am. Kii nga xam ne mooy ab taawam muy sëñ Baya, muy bay sëriñ Baya, moom mi nga xam ne mooy taaw bi, moom dafa demoon ba nga xam ne lépp lu wax ci làmmiñam mu am moom ci boppam. Waaye demoon na ba lu mu xool bu yeboo nga jox ko ndax da koy jël, lu mu xool rek da koy daal di am sowa. Nga xam ne sëñ Baya mii maam Baya ñi mu tardi ba yoon ñëpp dem nañ góor Yàlla ñoom ñëpp kenn ku nekk ak nga ca, te loolu maam Seydou Ndiaye moo ko waxoon loolu. Kon jëmm la joo xam ne am na ngërëmal Yàlla, waaye am na ngërëmal Serigne Touba, waaye am na ngërëm maam Seydou Ndiaye. Moom nag Yàlla dogal na njaboot gi la bàyyi woon muy Serigne Ndiaye Baya, mooy ki ka njëkk a toog. Gannaaw ba Serigne Cheikh Ndiaye Baya mooy kaña tege. Am na ku ñu Serigne Bassirou Ndiaye, waaye am na ku ñu wax it Serigne Adama Ndiaye, waaye am na ku ñu wax Serigne Abibou Ndiaye, waaye am na Serigne Modou Mbenda, waaye am na ku ñu wax Serigne Cheikh Fati Ndiaye Fall, waaye am na Serigne Kaasa Ndiaye ak Serigne Modou Ndiaye ak Serigne Mbaye Ndiaye. Serigne Mbaye Ndiaye mi nag moo doon sàmmal maam Serigne Faye gàtt. Ñii ñooy doom yu góor yi. Doom yu jigéen nag soxna Magat Ndiaye Baya ak soxna maam Say Ndiaye ak soxna Awa Ndiaye Moom mooy waajuru ki nga xam ne mooy Sëriñ Abdoulaye Lo mi nga xam ne moom moo nekk fii, mooy maamam, ak soxna Mbay na Njaay, ak soxna Nogoy Njaay, ak soxna Xadi Njaay, ak soxna Awa Mbay Baya. Ñii ñooy ñi nga xam ne ñooy njabootu maam Baya, nga xam ne tey jii boo demee ca Touba ñoom ñëpp ña nga fa di ay góor yàlla yoo xamante ne bi seen yitte du dara lu dul ndigalu Cheikh Fall. Amuñu genn bëgg, waaye amuñu jenn yitte lu dul am ngërëmal Cheikh Fall. Kon lii moo doon ab tënk, waxtu waa ngi jot ci ki nga xam ne mooy sëñ Baya. Su ko defee dañuy jeexal rek ci tuuti ci maam Cheikh Ibra Fall, su ko fi jox sëñ Aliou Badara mu def ay taalixaat. Kon Cheikh Ibra Fall leeram nga jaamu na buur bi 100,000 at te kenn tënagul Adama maak Awa Ibra Fall li mu doon. Loolu mooy li ma la waxoon ne sëñ Abdoulaye borom dër bi moo ko wax. Loolu yi laay wax ne moom jaamu na 100,000 at te tëraguñ Adama ak Awa. Kon maam Cheikh Ibra Fall mënee fa koo wax, buur yàlla rek moo ko xam, ndax kat wallaahu yaxlaqu maa la sunna maam Ibrahima Fall. Adduna ji kenn du ko xam moom maam Cheikh Ibra Fall. Ci la góor ñi di roote ci moom, moom maam Cheikh Ibra Fall, ci la góor ñi di roote ci àdduna ci maam Cheikh Ibra Fall. Ci leeri Serigne Touba nag mim doon Rasulullah sallallahu alayhi wasallam doon ko liggéeyal, ci la gaa yëpp di tàngee. Rootal na góor ñëpp ñi fi doon duy seeni ndab bañu fees, yan leen ñu dem mës la feeñ ku mel ne Cheikh Ibra Fall musam basmala lam nga ca kaw te baaga kenn xamu ko. Baaga day mooy Cheikh Bamba, lam nga mooy lamp ba ca Ibra Fall. Ëllëg la ñu xam mbiram, buur yàlla moo xarale, wallahu yafalu ma yasha. Cheikh Ibra Fall day labdaal ya ak xutba yaak xawsi ya, ñi nga xam ne ñoo ñëwoon jamono aarif ya, seen mbóot ya démb ja ñëpp jox na ko Cheikh Ibra Fall. Ubbil nga nu bunti yërmande xéwal yi abada, yàlla na nu bokk ca saalihaati Cheikh Ibra Fall. Kon wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.